Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Xaaj Babacar, delloon naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Jërëjëf oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw xaaj Babacar, yóbbal bi nag tey dafay ñëw rek ci nit koo xam ne dafay def ay ñaawteef. Mën na am dafay jëw, day toox, day naan, day def lu bon, mais su ko defee ba pare day wéet ci ruqam di mettitlu li mu def lan la ak lu tax mu def ko, lan moo ko poussé mu def ko. Kooku nag xaaj Babacar dañ koy digal muy tudd Yàlla, tudd Yàlla ci turam yi, di woo borom bi ci turam yu tedd yi. Masalan muy wax yaa arxamar rahimin, su xëyee rek mu wax yaa arxamar rahimin, wax ko juróom-ñaari yoon, teg ci ñaan bi. Ñaan bi mu ciy teg mooy day wax allahumma arhamni bi tarkil maasi abadan ma abqaytani. Maa ngi ko koy baamtul: allahumma arhamni bi tarkil maasi abadan ma abqaytani. Lii xaaj Babacar ku koy def rek, Yàlla mën na la génne ci lu bon loolu nga doon def ba di ko naqarlu, xaaj Babacar.
Jërëjëf oustaz Mor.